Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba, tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñenn ñi. Te mooy yow mi di ma déglu, su fekkee Yàlla dala nattoo ngay xuloog nit, mu gën laa rëy aw làmmiñ, gën laa ñeme Yàlla, di la tuumaal, di la tuumaal yu doy waar, yu ñaawa ñaaw, waaye nag doon na ku neex làmmiñ ba nga xam ne doonte amul dëgg, ñi koy dégg ñu bari jàpp nañ ne moo nekk ci dëgg, jàpp nañ ne yaa ko tooñ, wala sax mu lay tuumaal la ca ginnaaw dëgg, maanaam di la tuumaal ay fen. Mbokk yi, loolu day am léeg-léeg. Léeg-léeg nit Yàlla nattoo ko muy xuloo ku ñaw làmmiñ te mën a ràbbu ay sos, mën a sos ay wax ba nga xam ne bu ngeen di xuloo moom, bu ca nit yamee, bu déggee ay waxam rek mën naa jàpp ne moo am dëgg, jàpp ne yow yaa tooñ. Kon bu la Yàlla nattoo ngay xuloo koo xam ne daal dafa ñaaw làmmiñ, ñaw làmmiñ, ñeme Yàlla, mën a sos, mu lay tuumaal yu ñaaw te amut. Léeg-léeg sax muy ràbbu ay wax, di sos ay wax ba bëgga moomale boppam dëgg gi, féetale la la ca ginnaaw dëgg, muy ay fen. Nga bëgg nag Yàlla àtte mbir mi, Yàlla àtte la ak moom. Mbokk yi, secret bi bu ca ama am solo la. Moo tax mu ne: ida tashaajarta maa shaxsin zalimin aw ittahamaka bilkadib, tanzuru fi wasati aynay shaxs wa taqra'u al ayata alsharifa: wa waqa'a alqawlu alayhim bima zalamuu fahum laa yantiquun thalaatha marrat, tara alajaba bi idnillah. Kon booy xuloog nit, mu gën laa ñaaw làmmiñ, gën laa ñaw làmmiñ, gën laa ñeme Yàlla, di la sosal ay tuuma ba ñu bari jàpp ne moo am dëgg, ba ñu bari jàpp ne yow yaa féetewoo la ci ginnaaw dëgg, nga bëgg nag Yàlla àtte la ak waa jooju. Nooy def? Bu commencé wax rek, commencé sos rek, danga naan ko jàkk, xool ko ci digg ay bëtam, maanaam danga naan ko jàkk ba seen ñaari bët yi daje, ngay xool bay gis peru bëtam, nga xool ko ci diggu bëtam, daa di jàng aaya bii muy: wa waqa'a alqawlu alayhim bima zalamu fahum laa yantiquun. Ñetti yoon nga koy jàng. Waaw, wa waqa'a alqawlu alayhim bima zalamu fahum laa yantiquun. Wa waqa'a alqawlu alayhim bima zalamu fahum laa yantiquun. Wa waqa'a alqawlu alayhim bima zalamu fahum laa yantiquun. Di nga gis lu yéeme. Waaw, bu fekkee yow kay ku sell nga, waaw, ku sell nga ci, laab nga ci sa xol, sell nga ci sa jëmm, sell ci sa jikko, ba noppi gëm aaya bi, gëm Yàlla. Booy xuloog nit de, bu la naree sosal, nar laa teg gàcce goo moomewut, boo ne ko jàkk sa ñaari bët yi, xool ñaari bëtam, seen ñaari bët yi ñeent, nga koy xool ci diggu peru bët, jàng aaya bi ñetti yoon, di nga gis lu la yéem. Waaw, moom la Yàllay weer, moom la Yàllay weer ba sëg dëgg feeñ, ay caaxaanam feeñ, moom mu weeru, yow nga am ndam ci kàttanu Yàlla. Na fekk nag nga am dëgg nag, nga bañ a tooñ. Loolu itam day jara leeral, mbokk yi. Kon Alquran mu ngi noonu.
Ñu ngi leen di tàggoon di fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaato. Jàngeen jëf, wasalaam.